Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média YouTube, TikTok. Maa ngi leen di dénk ngeen di lekk yàpp ganaar. Waaw, ngeen di lekk ganaar bu baax, ndax dañuy jële ci Abi Musa al Ashari mu wax ni: Raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yakulu dajajan. Gis naa yonente bi muy lekk ganaar. Ci beneen riwaaya mu ni: Raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yakulu laxma dajaja. Gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yakulu laxma dajajin, muy lekk yàpp ganaar. Ñu jële ci Ibnu Qayyim mi ñu doon tekkil xaddis boobu nga xam ne xaddisu Saxiixul Buxaari daf ko génne ci xaddisu 5517, Tirmizi génne ko ci xaddis numéro 1827. Ibnu Qayyim daf ñuy wax ni ginaar li tax mu baax, xafifun ala maadinin, dafa woyof lool ci mbaq, sariul hadam, dafa gaaw a rees, yazidun fil dimaax, dafa yokk serveur mu gën a am puissance su xalaat, day yokk itam maniyu, day yokk maniyu góor, sperme góor, wa yusfal sawt, dafay neexal baat, wa yuxassinu lawna, daf lay tax a rajeunir sa der, dafay rafet set, wa yuqawwil aql, dafay dooleel xel, wa yuwallidul damman jayidan, day segg sa deret, nga am deret ju bees. Kon nekkate lekk yàpp ganaar du lekk yàpp ganaar ngir cafka gi, day neexal xel, di la rajeunir loo, di segg sa deret, di yokk sa xel ak sa xalaat ci wàllu yuur, dafa yokk sa mànniyu, day neexal baat, dafa woyof ci mbaq te day gaaw a rees. Boole ci itam dafa doon sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan lekk ganaar, bëggoon ko lool. Bu ñu sukkandikoo ci Abi Musa al Ashari moo ñu wax ni: Raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yakulu laxma dajajin. Maa ngi lay xelal de lekk ganaar, dafa baax ci nit. Abonné leen ci suñu page MMD Média TV ci YouTube, MMD Média TV ci TikTok, di jot suñu ay vidéo, ñu dundandoo ak yéen dund gu am solo te nëtëx. Yaa ngeen jëf.